Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Dina 4 TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ziar leen. Ñu dellu si tey ci ñi bëgg a xam seen tabia yi wala seen étoile wala seen ay sarax. Incha Allahu taala, bu soobee Yàlla, ñu ñëw ci loolu tey. Tur yi ñuy jël am na ci yoo xam ne seen borom benn boo xam ne borom da koy répété répété waat ko rek. Wax nañ ko na ko xool ci vidéo yi nga xam ne moom lañ mujj def bu démb bi xaw ma bërki démb. Bu vérifié yooyu jël temps am, dina gis ne turam ñëw na ci, incha Allah, mu bàyyi ko xel. Kooku moo di Touba Ñang Touba. Mu bàyyi xel ne wax nañ ko ne étoile bi maanaam mariix la, mu bàyyi ko xel. Wax nañ ko nag ne wax nañ ko aussi tamit ne tabia bi naar yu la ci vidéo yi mujj. Kon mën na ko ci xool ci ñaari vidéo yi mujj, incha Allah, bu soobee Yàlla. Mën nañuy vérifier, ku ci bindati rek del vérifier, ndax rafet naa jot ne yu ñu ci jot rek dinañ ko def. Donc kon del vérifier yi nga xam ne moom moo mujj a dugg, vidéo bi mujj a dugg. Kon Touba mën nga ko xool bu démb, xaw ma, je sais pas, bërki démb wala bërkaat démb, ñetti vidéo yu mujj yu daal da ngay xool rek, yaakaar naa ne di nga ko ci gis, incha Allahu taala, bu soobee Yàlla. Kon nga bàyyi xel ne wax nañ na la tabi'a bi naari yu la, étoile bi nekk mariix. Loolu wax nañ ko ci vidéo bi ak la ci war a ànd yëpp, mun nga ko bàyyi xel. Kon incha Allah, bu soobee Yàlla. Kon ki ñuy wax Maxtaar tamit aussi dafa mel ni répété na lu bari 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 ne maanaam guddi gi la bëgg a xam étoile am taxaw. Loolu bu ñu ko ci dugalee dañuy sonal, jël temps bari bari. Loolu moo tax ñuy wax bëccëg gi rek, parce que guddi gi boo xoolee maanaam comme ñi nga xam ne xëy na ñenn ñi ay sëriñ la ñuy bëgg di wér ak yu demee noonu, xëy na ñoo yittewoo guddi gi. Kon léeg-léeg ñoom it jaar ci WhatsApp bi pour ñeneen ñi gagné temps du wàññi dara. Waaye ala kulli haalin daal, ñu waxaale la ko rek benn yoon nga dégg ko. Maxtaar mooy guddi googu nga doon wax, moom ngay répété di ko laaj lu bari bari. Alhamdulilah, alhamdulilah. Parce que sa étoile bi bu dee dimanche ci guddi, nga bàyyi xel ne incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla, dimanche ci guddi dafay génn bu soobee Yàlla borom bi subhaanahu wa taala minuit, benn yoon boobu lay génn. Altine ci guddi ba seddi talaata day génn, incha Allahu taala. Sa étoile 9 heures bu demee day dellu si, maanaam 21 heures bu demee day dellu si 4 heures du matin. Bu ko defee lundi, mardi ci guddi gi ba tey ba seddi mercredi day génn, incha Allah, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, 1 heure du matin benn yoon boobu lay génn. Bu nekkee mercredi nag day génn 10 heures, donc bu demee day dellu si 17 heures. Bu dee alxames nag moom day génn maanaam 7 heures ci ngoon bu jant bi di so, bu demee day dellu si, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, maanaam 2 heures du matin. Bu dee nag vendredi la, day génn incha Allah maanaam 23 heures, bu demee day dellu si maanaam 6 heures du matin. Bu dee nag samedi la, day génn incha Allah 20 heures, bu demee day dellu si bu soobee Yàlla 3 heures. Kon nga bàyyi lool xel, Maxtaar, te góorgóorlu ci, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Kon ñu ñëw ci ñu war a jël ci tey, bokk na ci kon Samba Saw bokk na ci, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla. Samba Sow kon danoo wax ne moom Samba Sow daal na xam ne tabia bi nga xamante ne nii moom la amee, moom Samba Sow dafa nekk hawa yu la, ngelaw. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Samba Sow étoile am bu hawa yu la, nga ngelaw, waaye étoile am bi nag moom dafa nekk zuxratu. Zuxratu moom moo nekk Vénus. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Bu ko defee nag moom Samba Sow na di saraxe perkaal, baax na ci moom lu bari bari. Na di saraxe aussi bu ko mënee, moo xam mbaxana wala kaala, baax na ci moom. Na di saraxe bu mënee tamit tissu, maanaam jënd tissu, xool ku néew doole mu jox ko ko, baax na ci moom loolu, incha Allahu taala. Ba tey tamit bu dee saraxe tàndarma aussi baax na ci moom, mu bàyyi ko xel. Bu ko defee nag baax na ci moom lool. Mu daal di bind ci Alquranul Karim, ndeem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Alhamdulillah.
Maanaam aaya bi ñuy wax waradallahu ladina kafaru, daanaka dong bu mu gis rek mu xaw a miin alxuraan, bu ne ko warada laa bëgg rek, aaya bi dina ko bindal incha allahu taala ba mu jeex. Bu ko dee bind nag, mën na ko bind 114 fois moom Samba Sow. Bu ko defee mu di ko jëfandikoo incha allahu taala 9 fan. Léegi nag kon li ci topp mooy étoile am boobu di Zuhratu, dimanche bëccëg gi dafay génn 3 heures, xawma dafay génn 8 heures, bu demee day dellu si 3 heures. Bu dee altine day génn incha allah midi, benn yoon boobu lay génn. Bu dee talaata nag moom day génn incha allah 9 heures, bu demee day dellu si, ndeem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, dafay dellu si 4 heures ci ngoon. Bu dee àllarba nag moom day génn incha allah, étoile am boobu di Zuhratu dafay génn bu soobee Yàlla borom bi subhaanahu wa taala 1 heure, beneen boobu lay génn àllarba. Alxames nag moom bu soobee Yàlla borom bi subhaanahu wa taala day génn 10 heures, donc bu demee day dellu si 17 heures. Bu dee rek vendredi la day génn 7 heures, comme moo aaye vendredi, bu jant bi di fenk rek mooy ñëw taxaw, bu demee day dellu si 14 heures. Samedi nag moom day génn incha allah, ndem soob na Yàlla, 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Bu ko defee boo jógee ci maanaam Samba Sow moom, mën nga ci teg Faatu Kiné Ñilu Njaay, noonu mu ko bindee incha allahu taala bu soobee Yàlla. Waaye daal ala kulli haalin, Faatu Kiné Ñilu Njaay boobu noonu mu wax, alhamdulilah, Faatu Kiné bi kon tabian bi dafay nekk maanaam naar yu, maanaam safara lay doon, waaye nag étoile bi day nekk mustari. Léegi nag bu ko defee mu bàyyi xel na nay saraxe ceebu yàpp, nday xool tamit léeg-léeg mu peese poids am, nombre bu mu am ci ay kilo, nombre bu mu am ci ay kilo, mu génn ay miisu mburu yu toll noonu, wala mu génn ay sondeel yu toll noonu. Loolu daal baax na ci moom loolu fa tabarakallah incha allah bu soobee Yàlla. Bu ko defee nag bokk na ci lu baax ci moom ba tey tamit ci alquranul karim, bu fekkente ne mën na ko daal mu bàyyi xel maanaam aay bi ñuy wax way yakaadu ladina kafaru la yaslixuunaka bi absaarihim lama samiu dikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa ila dikru lil alamin. Aay boobu lay dal di jël bind ko insha allahu taala, ndeem soob na Yàlla, 33 fois, mu tombeeg baaxiyaatu saalihaat. Baaxiyaatu saalihaat mu nekk lu am solo. Moom mooy li ma doon wax sax ne am na ku ma doon wax ne naa ko wax fan la génne incha allahu taala. Loolu xam naa bu jot amee fii ak lu tollu jege alxames wala demee noonu rek, ñu déchiffrer ko, wan leen baaxiyaatu saalihaat fan la génne ak ban rapport la am ak turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye daal kon noonu ma wax 33 yooyu la koy bind, su noppee nag mu di ko jëfandikoo ci maanaam 7 fan. Loolu daal baax na ci boobu loolu, mu bàyyi ko xel incha allah moom Fatou Kiné ñun yaay. Bu ko defee nag étoile am boobu di mustari, dimanche dem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala bëccëg gi day génn midi, benn yoon boobu lay génn. Altine day génn 9 heures, bu demee day dellu si incha allahu taala 4 heures. Talaata nag moom day dellu génn 1 heure, bu demee day dellu si 1 heure, benn yoon boobu lay génn bokk. Àllarba moom day génn incha allah 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Alxames nag moom day génn incha allahu taala, ndem soob na Yàlla, 7 heures di matin, donc bu demee day dellu si 14 heures. Vendredi nag moom day génn 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Samedi mu ngi génn incha allah, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, mu ngi génn 8 heures, donc bu demee day dellu si 3 heures. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Mu topp ci nag kon mu topp ci Taala Bey moom moo ci topp. Kon Taala Bey moo ci topp. Bu ko defee moom Taala Bey, tabia bi trois bi la, maanaam suuf la. Étoile bi di maanaam zuxratu, étoile bi di zuxratu di ay dimanche. Bu ko defee baax na ci moom ci sarax dugub, baax na ci moom sarax mboq, waaye bu mënee am kilo yu tolloog ay atam moom baax na, maanaam mboq lu tolloog atam, dugub lu tolloog atam mu saraxe. Su ko mënul, su amee atam lu mu nekk, comme ci misaal exemple, boo amee 30 ans mu diviser ko par deux mu nekk 15. Bu ko defee dugub 15, mboq 15 kilos. Loolu daal bu ko dee def incha allah dina gis ne lu baree bari dina soppeeku, mu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci. Bu ko defee nag moom daal na góorgóorlu ci falaxi ak naasi.
Falaxi ak naasi. Loolu daal moom lu mu ci mën rek na ko def incha allahu taala. Falaxi ak naasi baax na lool, waaye ni mu koy defee nag, bu mënee am daal paftan, maanaam bu mënee am 10 xobi paftan ak benn, bu ci nekk rek mu bind ci falaxi ak naasi, bu ci nekk rek mu bind falaxi ak naasi ci xob bi ñetti yoon, maanaam xob bu nekk da ci bind falaxi ak naasi bu ci nekk ñetti yoon. Bu amee bindukaay bu sew dana ko mën. Bu ko defee incha allahu taala, bu soobee Yàlla, su ci noppee mu daal di koy xooj fenn, maanaam baxal ko ba mu bax. Après nag bu ko defee mu di ko sangoo guddi. Loolu daal bu ko defee dina gis ne lu baree bari lu nekkoon ci yaram bi dañ na incha allah. Bu ko defee nag moom Taala Bey, étoile am boobu ñu wax ne mooy Zuhra, mu xam ne dimanche kat day génn incha allah, ndem soom na Yàlla, 8 heures. Donc bu demee day dellu si 3 heures. Altine te mooy lundi day génn incha allah midi, benn yoon boobu lay génn. Talaata nag moom day génn incha allah, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures, te mooy 4 heures. Mercredi ni nag moom day génn incha allah une heure, benn yoon boobu lay génn. Alxames mooy jeudi day génn incha allah, ndem soob na Yàlla, 10 heures. Donc bu demee day dellu si 17 heures. Vendredi mu ngi génn 7 heures comme waaye comme ni ñu ko waxee woon, 7 heures lay génn. Donc bu demee day dellu si incha allah, ndem soob na Yàlla, 14 heures. Samedi nag moom day génn 11 heures, bu demee day dellu si incha allahu taala 18 heures. Kon loolu moom lu mot a bàyyi xel la moom Taala. Bu ko defee kon Mouhamadou Malahin moom moo ci topp, Mouhamadou Malahin comme ni mu ko defee noonu. Bu ko defee incha allah, ndem soob na Yàlla, moom kat tabian bi mu amee dafa nekk ndox. Bu ko defee mu taxaw ci quatrième position bi ci ñi seen tabian nekk ndox, waaye tombeek étoile bi ñu wax Mariix. Bu ko defee moom Mouhamadou Malahin daal, difficulté yi lu mu bari bari rek na muñ te góorgóorlu te fonk sarax. Sarax yi war a fonk nag, suukar ci la bokk, soow ci la bokk, guro ci la bokk, xorom ci la bokk, lépp luy fiir wi tamit ci la bokk. Mu daal di koy bàyyi xel incha allahu taala lu mu mën te góorgóorlu ci fa tabarakallahu ahsanul xaalixiin. Loolu moom baax na. Bu ko defee daal moom ida waqaatil waqia, su fekkee mën na koo bind, maanaam su mënee am daal, ndeem soob na Yàlla, 14 ida waqaatil waqia, loolu daal baax na ci moom lool. Bu ko defee mu boole ko suukar ak xorom di ko sangoo fa tabarakallah. Bu ko defee nag étoile am boobu di Mariix, moom Mouhamad Malahin, mu xam ne étoile bi dimanche une heure lay génn, benn yoon boobu lay génn. Altine nag moom day génn incha allah, ndeem soob na Yàlla, 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Talaata 7 heures lay génn, bu demee day dellu si 14 heures. Àllarba mu ngi génn incha allah 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Alxames mu ngi génn 8 heures, bu demee day dellu si, ndeem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, 3 heures. Vendredi nag moom day génn 12 heures, mooy midi, benn yoon boobu lay génn. Samedi nag moom day génn 9 heures, bu demee day dellu si incha allah, ndeem soob na Yàlla borom bi, 4 heures. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la te di ci góorgóorlu incha allah. Kon xam naa rek ñu yemandi fii, di ñaan Yàlla mu def jàmm ak salaam, nangu rek ñaan yi. Xam naa lu ma lu wax ne kenn doon na ma ko wax, muy bu weesoo maanaam baaxiyaat saalihaat bu fu mu génne ci mandarga yi nit di xamee ne amee na rab. Loolu dinañ ci ñëw ak lu mu yàgg-yàgg, waaye daal mën naa njëkk a jàpp ne daal bu fekkee léeg-léeg xel mi dafay faral di jaxasoo lu bari ak muy énervé wu te maanaam kenn defu ko dara, di bëgg aussi di wéet, xaritam yi nga xam ne ñenn ñi ku ko ci wax dara mu tàmbali xuloo ak yow. Bu fekkente ne dafa nekk ci relation, moo xam góor la wala jigéen, taf taf mu daal di bëgg caa génn, te bu toogee 2 minute ñett déggut kooko, xelam tàmbaliwaat nekkaat ci moom. Maanaam bu ko soree jàmm tàmbali am, waaye bu ko jegewaatee rek jafe-jafe bëgg a am. Loolu bokk na ci ay màndarga yoo xam ne rab daf koy génne. Loolu lu mot a bàyyi xel la. Ñu bari nag tënk nañ ci jàpp ne nit bu fekkee day génn di sëy rek dafa am faru rab wala dafa am maanaam ndaw si rab, bu dee góor.
Loolu xëy na am na ñuy tënke noonu, man duma weddi xam-xamu jàmbur, waaye li ci ëpp loola du nekk rab. Âge bi nit ki amee lay doon. Loolu moom moo koy jural yenn xeetu gént yooyu. Moo tax da ngay gis souvent bu marié mën nay soppeeku. Nekk teewul nag maanaam rab dina tax nit bi di gént xeetu gént yooyu noonu, waaye du gént yooyu noonu yëpp rab moom moo koy def. Lu ci ëpp nit ki âge bi mu toll, bu dee góor wala jigéen, moom moo tax muy gént xeetu gént yooyu nga xam ne da nature day gént di sëy. Loolu jotewul dara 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 ak maanaam rab. Waaye màndarga yi ma njëkk wax daal bokk na ci li nga xam ne des na ko xamee rab, ak yeneen yoo xam ne dina gën a xóot incha Allah bu fekkee dañ ci def waxtaan spécial incha Allah.